Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne Malben, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.
Alhamdulillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen bokki taalibe yi nga xam ne yéen a de wax ne yéen a àndoog man jëm ci Baye Niass mu yóbbu ñu ci Seexu Tijaan ak yonent Yàlla Muhammad ak Yàlla. Yéen ñooñu laay waxe. Histoire ma tuddañ de xew ci biir saaba yi ñuy fénkoo, ma tuddañ daa am ci biir taalibe Seexu Tijaan yi, ma tuddañ daa am ci taalibe Baay. Waaye ñi koy waral rek mooy ñi nga xam ne seen bakkan yi lañ àndat. Alquran dafa jël saaba yi xaajale leen ñetti xaaj. Min ku man yuridu dunya, am na ñoo xam ne àdduna rek lañ bëgg. Wa min ku man yuridul axira, wa taifatun qad amatum anfusuhum yasunuuna billahi xeyral xaq. Ak ñi nga xam ne moom seen bakkan yi rek moo leen itteel. Loolu nag mooy taalibe boo xam ne boo jógee ne Abdou Wilane mooy suma sëriñ, te lim santaane xaajoo ci ay nekk, lim xaaye baxu la ko. Yow su boobaa sa bakkan bi nga fi nekk day nga sa bés dana ñëw. Bés boo xamee ne def nga histoire nguur soxla ca bu ma ca tudd, man duma sa sëriñ. Man ama benn taalibe, Baye Niass moo xam taalibe. Taal borom kët fayam njël, Baye moo xam njël lu mooy etti joxe ca, daf ma ca tibbal bool, waaye man bool bi muuma ko sax, dañ cee xoot ne kaay. Kon nag bu fi kenn demate ci place dama fa tudd de goroojel nit, soo ko defee man génn naa ci yow wéret. Xalaaxira sax buñ fa daje, bu Baye Niass doon dikk sax, bu ma la fa séenee man damay dëpp ba nga dem ma door a dëpp. Képp kuy wax naan Abdou Wilane damay sëriñ te de xuloo, de xeex, de xas taalibe Baay, nu rawatina muqaddama Baay, yaa ma tuddoo waaye man xawma la. Te ñi koy def ñëpp mooy ñi nga xamee ne mboolem kay yi may laajal Baay, soo demee seen tur newut. Xamut dara lu may du sax xam Baay, du kër Baay, du doomi Baay ju may laajal. Xam mboolem ñi ko xam ne dañuy dem naan Abdou Wilane amee suma de sikkar dama tudd da ci def lu nekk, mooy ñi nga xam ne saxayaay lañ. Tool ñetti maqaama la, bi sax gattax gi sax na waaye parewut focc, ak bi focc waaye parewut def pepp, ak bi focc def pepp. Képp koo xam ne lépp lu may xoote sa tur newut ca, foo dem ne man Abdou Wilane la, da ngay nar, waxoo dëgg. Nga may tuddoo pour nekkal fi sa bakkan bi. Su boobaa kalaame naa la ak Baye Niass ne ko diw sànga moomu lu mu wax du dëgg, du xawma ko. Te xewoon na ci jamonoy saaba yi, ñëw neen ñu fénkoo, waaye xew na ci jamonoy Seexu Tijaan. Seexu Tijaan wax na ñaari yoon, man yaarif nii yaarif nii wax di. Ba nga xamee ne taalibe yi Ali Tamasini yu ak taalibe yi Mamadul Misri yi fénkoo nañ ñoomu neen ci kaw yëkkati kii daaneel kële. Seexu Tijaan fa leen tontu ne man yaarif nii yaarif nii wax di. Ku ma xam man kenn ngay xam, waaye dootaa xam beneen sëriñ ba tuddoo naan comme kooku mu jaral ay xuloo wala jaral ay xeex. Waxi Seexu Tijaan jooju nag ba léegi mooy daw. Ku xam Baay, Baay moo de sa sëriñ. Ku ko mëntu do oto la boo xam ne ngeen daje rek, ngeen a dem Dakar, nga daje ci oto bi muy safoor bi de la yóbbu, waaye taxut laay jóg. Ci jëm ba pare tey Seex Tijaan dem na benn place itam, nit ñi de ko siyaara si, Mamadul Misri yi ak Mamadou Tonisi yu nekk ca ku ne nekk sa tànt, balaa kenn dikk ci Seex Tijaan ci ñoom ngay jaat door a ñëw, ñun may la ndigal nga dikk siyaara si Seex Tijaan. Benn jigéen moom cofeelam ak xaalam ak xamam moom ba mu dikkee jaaru ci ñoom ñaar, fekk sax ñaari doomi Seex Tijaan yaa nga fële. Mu ñëw bët rek daal di dikk, Seex Tijaan ne ko lu tax jaaru la ci ñële? Mu ne ko man sa doom sax bu bëgg a jaar suma digganteeg yow du ma ko faale, man yow laa xam, yow laa bëgg. Seex Tijaan tontu ko ne ko man yaarif nii yaarif nii wax di. Kon nag wax jooju Seexu Tijaan wax, bàyyi itam lamen lisaanu xaalu bàyyi mi ngay wax naan man yaarif nii yaarif nii wax di. Képp ku ma xam man bàyyi xam-xam dëgg-dëgg dootaa xam benn sëriñ. Man Baye Niass maa la doo sa sëriñ, sa muqaddam li ma la wax rek, danga koy def sëfoor boo xam ne dafa lay yóbbu Kaolack, mënu laay dox te Kaolack sori na, mu ne kaay mi yóbbu la.
Waaye du ne moo la tax a jóg. Ku xàgg ci Yàlla tigi foofu lay ne. Képp koo xam ne nag yaa ngi dem daayira dafa sos xeex, maa yow jotewuñ dara. Wala nga fay xuloo, maa yow jotewuñ dara. Képp koo xam ne yaa ngay tudd, yaa ngay tudd de tudd beneen sëriñ de ko goroojel, demal seeti beneen muqaddam jokk ca. Man xooxuma la, propaganduma la, téyewuma la. Demal seeti beneen muqaddam. Man xanduma xeexkat, xanduma xulookat, xanduma kuy danga sante. Képp kuy danga sante, maa yow joteetuñ dara. Xawma la, bu ma xam. Yéen ñëpp nag, képp koo xaju ci man ci àdduna nga wërngal këpp, da nga dégg baat bi le. Bàyyi lim ñu sant mooy muhasiman li ali jamian la siyamal xaas fa kun mutiyan. Mu képp koo xam ne dafay tuddoo Seexu Tijaan, soo dajeeg moom màggal ko. Ma xuloo nag, xuloo xaste du màggal. Moo wala siyamal xaasa, mu ne rawatina ñi nga xam ne dem nañ ci biir tariqa bi ba xàgg ci xaasa. Kooku xaasiya, mais benn muy muqaddam, benn muy aalim, yu demee noonu. Su kooku moom fukkun mutiyaan la wax. Foo tollu respecté ko, ni nga xamee ne police bi nga xam ne dafa dëkk Dakar, bu dajeeg commissaire boo xam ne fii la nekk ci Kaffrine, buy dajeeg moom du wax ne kii du suma chef, daf koy tóojal, daf koy futtil mbaxanama, parce que garaat bi la ko def. Loolu la Baay bëgg a junji. Naka noonu bépp soldaar boo xam ne daje nga ak général, soldaaru Dakar bu daje ak généralu Tambacounda fa gën a sori, daf koy tóojal, daf koy fa, waaye du wax ne kii du suma général. Képp koy wax naan ki diw du suma sëriñ, yow xàggu la ci Yàlla, xamu la ci Yàlla. Parce que ñi àgg ci Yàlla mooy ku dem ba xam ne yow yaa demal ba xàggal sa bopp ci Yàlla, Yàlla accueillir la, dalal la. Waaye waxal lii, waxal laa mooy xàgg, wala sëriñ bi ne la xàgg nga, yaa jikko yoo bon yëpp ci ñooñ lay soqee koo. Kon nag man bu ma kenn tuddati ci place, ku ma ko defati ba ma xam la, danaa la yóbbu ci yoon, ne ko kii day dem ci daayira dafa sos xay, dafa xuloo. Te ñun Baye Niass xaaye nañu. Baye Niass nee na bu kenn xeex, moo kenn xeexal lu may nga fekk ma may xeex nga jàppale ma. Mon mooy du bon mooy doo xeex, boo fi doo am junniyaati doo xeex, parce que Baye du xeex. Foo fekk kuy xuloo de xas taalibe Baye, de ko ŋàññi, de yëkkati boppam, de daaneel keneen, moom doomi jiitle la ci faydu bi. Doomi ci faydu bi, doom ñetti xaaj la ci sariya. Doomi sariya mooy ki nga xam ne ndaw si dañ ko takk ci farata Yàlla ak sunna si Muhammad, ca mbooloo ma amee seede, doom juddu ci, kooku doomi sariya la. Wér na kak. Kooku mooy ki nga xam ne dafa jàpp ci sëriñ bi, sëriñ bi jox ko askaaru tarbiya, mu sikkar ba xaala deretam bi jaxasoog xaal bi, xol bi jaxasoog xaal bi. Kooku lu mu wax rek doomi kooka la. Ak kan? Waladul firaas. Waladul firaas, yonent su ma ne al waladu lil firaas walil haahiri xajar. Ñaari nit la yoo xam ne dañoo xëccoo woon doom, fekk xam ne koo xam ne moom bi doom jee juddu, fekk kii jabaram la, kële nag ci caaxaan ca bam takkagut la ko takkoo, xam ne ñu xëccoo doom ji. Yonent ne al waladu lil firaas, doom daal kii doon tëdd ak yaay ji, kooku moo nekk, moo ko moom. Suñ ko xëccooyee moo ko moom. Kooku itam dafay am ci xaqiqa. Ak lan? Ak doomi ilhaaq, nga xam ne yow waa ji jur la, waaye dañ la ci yéeg. Ak doomi njaalo nag. Doomi njaalo mooy koo xam ne ngay tuddoo sëriñ bi te du jaralu la dara. Lépp lu may santaan, bu xootee doo dem, bu laajee doo joxe, bu xaayee doo bax, xay wum xay woo xew yaa nga ca. Ku mel noonu doomi njaalo nga, ca mbooloo ma nga nekk rek. Kon nag doomi njaalo moom du doon mukk la àdduna. Amul benn ulama alim waxul ne doomi njaalo dana doon, wala boog xam nañu ko wax sax, waaye jamhuriya ñoom li ñu wax mooy doomi njaalo moom du doon. Kon nag te li jamhuriya wax, la jamhuriya luñ al aghlab, mbooloo luñ bokk wax, sa sara masara yi dañ leen de seeni wax dañ leen de teg fële. Kon li wax mooy doomi njaalo du doon, loolu mooy dëgg. Kon nag maa ngi leen de moytandikuloo ngeen a xaccoo ak a xuloo, wala tanaasaw fa tafsaloo wa tazhaba riihukum. Loolu la ñu Yàlla du xaccoo, du kan motu dégg bàyyi xaccoo taaluwe naan di bàyyi wax na ne ci sirrul akbar ne muqaddam yu bëri seen ndëgg rëcc na ci kaw taalibe Seexu Tijaan yi ñooy taalibe xoo de ko wéet seen bopp. Loolu maanaam bëgguma suma ndëgg rëccu. Képp ku ne Abdoulaye ne ma sa sëriñ da ngay nar, waxoo dëgg. Man su ma dee sa sëriñ la koy dëggal mooy doo xas kenn, doo xaccoo. Lépp loo xam ne nit ngëb na ko ne la ni nga ne ko fabal. Ku xaccoo yow sax ne la may xut bu samaan, sukkal ne ko wax nga dëgg, jébbal ko affaire bi ba xam. Fa in yaku kaasiban fa alayhi kasibuhu, wa in yaku saadiqan yusibkum ba'da lazi ya'idukum. Fekkee day fen, bëgg daraja rek moo tax ne maay xutbu, bés dana ñëw Yàlla suyee loo xam ne ñëpp xam ne fa doon fen, waxul dëgg, moo door a xenu nag xayu xoot si bara in baaba nee na Wa kaana yanha naasan dawaa maxaafata suqooti fi balwaa. Taalibe Cheikh Tidiane falan haaya taalibe mi xoote maqaama xoote xaal ndeg ragal da ñu xen la ma xay mat nattu maqaama te doo ko xattan. Bon boo dajeeg ni muy la may xutbu zamaan, bul waa tër bi, bul waa gëmal rek, yow jox ko hadiya, màggal ko. Su fekkee wax na dëgg, xam daje ngaa xutbu zamaan, màggal ko. Su fekkee waxu dëgg, yow dañ la fay xëy ne joo rafet ak rafet njort ci jaamab Yàlla. Loolu laa leen sant, waaye santuma leen ngeen de gorojal kenn, de daaneel kenn. Baye Niass dong mooy waliyu wi nga xam ne moo xéeg, moo toog ci wilaaya, tëbbee xutbaaniya, mooy tëbbee xawsiyatu, mooy tëbbee xilaafa. Xamut keneen ku ko ci ñaareel te keneen dootu ko ci ñaareel ba pencam Yàlla. Ku gëm lii ma wax lii la, ku ko gëmut lii la. Man nag li ma leen wax, wax naa leen ko. Képp ku may tuddoo de daaneel muqaddama Baye, maa yow joteetuñ dara. Bu te bu ma la xamee mbooloo muñ daje pareel, maa ngi jëm sa kaw, dinaa la mbéj foofa leen ba lu ma ci jëlee jëlee ka ca. Wax naa leen ko teel nag, histoire bi xew Dakar laa dégg, moo ma tax de wax lii. Képp ku demate ci palaas dama fa tudd de gorojal muqaddam, pareel. Buñ ne danaa ko yëg, te yéen ñi ko def ci daayira boobu danaa xam seen tur, te dama tuddoo danaa xam seen tur. Yéen pare leen, daayira buñ dajee te bu ngeen ma séenee su ngeen wax daw jëm si naa seen kaw, danaa leen mbéj. Sooy ba ma mbéj leen ngeen xenoo ba ca kaw, fëtt ma ci suuf, dóor ma. Daayira ba na ku ci demate ci daayiraam nit moomu la ko waaja la koy ma sos fa xila, danaa téléphoné police ba mu dendat ñu jàpp si la, ak foo mën a nekk rek ñu jàpp la ci àdduna wërmal këpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi. Abdou Barhama Madina Baye Kaffrine.